D'accord. Waaw, loolu am na solo. Waaye moom itamit sama xarit boobu Yaay Fall, maa ngi koy jaajëfal, di ko kontaane bu baax, di jaajëfal Masamba borom Darou Salaam, Cheikh Anta Mbacke borom gaawan, borom dërëm ak ngërëm. Masamba, maa ngi lay nuyu di la kontaane bu baax. Jumbori bi nouvelle bi wàccee it tamit, ñi ñu njëkk dànkaafu mooy suma mbokk journaliste yi. Àdduna wërngal këpp dañ leen a dànkaafu, naan leen bu leen fa ñëw, bu leen fa jël image, bu leen fa def lii. Muy benn acharnement boo xamante ne ñi ngi koy teg ci kaw gaañi. Mu nekk loo xamante ne nag ñu ngi koy dund, dañu dem bay diaboliser presse bi ak askan wi. Parce que bu dëj amee ñu ne kenn waru ko jël, te duñu xam raison bi wala cause yi lan moo tax ñu di ko jël. Waxoon naa ko la fois passée. Si c'était moi moom, Yàlla na yéex. Su ma génnoon àdduna wala su ma waajur, ñi ma xam yéen sama ay jege ñaale yéen a fay ñëw.
Ah, Ali marqué nga international.
Waaw, d'accord, mais ku ñu xamul, ku amul tur, kenn du dem di sa dëj di fa jël témoignage wala dara. Mais gis nañu journalistes yi daal ñu sëkkatal leen. Te Adamo gis naa ko mu def vidéo.
Oh, mais kooku ay waxam jaru ko. Moom moo njëkk a def lu ñuy tere, parce que le fait que nga dem Adama, ma wax leen dara, ma waxaat ko bokk. Adama nit la ko xam ni Europe ga mu nekk sax xamuñu ko. Est-ce que xam nga Adama fii la doxee?
Fii ñoo koy seetaan.
Non, fii la doxee. Boo demoon ci tubaab yi, tubaab yi xamuñu sax turam. Sénégal ak Gambie fii la doxee, parce que ñun ñoo dégg li muy wax ba ñàkk fayda ba mel ne gafak ak cox topp kooku. Bërki démb dafa ne dem naa ci hôtel bi, fekk naa fa Waali, daf maa teral, daf maa lii, daf maa laa. Mais la Waly Seck dafa jar, dafa tal teral kenn. Kooku yaayam mi ngi ci leneen, mi ngi ci yeneen situation. Nga génn di filmer, di attaquer ay nit, di attaquer goroom si goro Waly Seck Bougane, di attaquer nii, di attaquer naa. Adama arrêt bi mu yabee cekkeen gi laa xamut arrêt boobu kañ lañ fay àgg ba mu wàcce leen.
La famille Seck.
Non, arrêt bi mu leen yabee, xanaa bu oto lu mu daw daw bu demaatee arrêt boobu di nga leen fa wàccee. Mais bu ñu rabaj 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 rabaj, moom moo ëpp problème ñëpp. Moom mi yaayam feebar nangu faa jaar. Xam nga Waly moom dem na faj yaayam, dem di gis yaayam a ko ñëw, mais moom problème mu gis yaayam la am. Na bàyyi ba gis yaayam doog a dugg ci waxu yaay jàmbur yi. Am na wala amut? Mais yéen li leen dal yéen a ko teg seen bopp. Est-ce que xam nga loolu? Waaw.
Nañu ko teg sunu.
Yéen a créé ñi leen xas ba nit ñi topp leen di leen xas. Da ngeen a créé ay influenceur. Am na yéen a ko créé du, n'est-ce pas? Yéen a créé ay influenceur. Da ngeen a fekk ñu xam ne kenn waru leen woon gis. Xanaa am la yonent bi dafa am lu mu fi bàyyi, xam nga ko? Est-ce que dafa ne am na ñu xam ne bu ñu naree wax ngir Yàlla nañ leen fay pour ñu noppi. Est-ce que xam nga loolu? Nee na am na ñoo xam ne bu ñu naree noppi na ngeen leen fay pour ñu wax. Tey ñi war a noppi ñoom ngeen di fay, di leen jox ay oto, di leen jox xaalis, di leen jox lépp, di leen laaj seen xalaat. Ñu war a wax nag kenn du leen laaj xalaat parce que classé nañ leen dof ba pare. Am na wala amul?
Mais Jimbori, image bi Pape dugal léegi bu li koy firnde foofu fii, Adamo da lay wan ni xamul dara ci li xew. Booy xool titre bi mu def, mi ngi wax ni mardi am naa ci yaakaar bu baax ni mardi corps bi dina ñëw, alors que corps bi ñëw na mercredi, ñu denc ko mercredi.
Déggoo ma.
Da lay wan ni xamul dara ci li day diaboliser nii.
Xaara, non, kii ay waxam waxuma ko sax. Xaara tuuti, dinaa ñëw si moom parce que kii moom wax dëgg Yàlla bi ngeen ko waree bàyyi moo bëri. Bi ngeen ko waree bàyyi dafa yàgg. Xam nga moom benn bis toog na ba naagu ba ni su doon live Waly Seck di live moom mooy gën a fees la Waly. Loolu dëgg la kay. Moom mooy gën a fees la ñi bëgg lu bon.
Dëgg la.
Du dëgg? Parce que Waly Seck soo ko gisee tey li mu def ñëpp bëgg nañ ko. Sa ndey feebar nga taxawu ko.
Wallaay ndeysaan.
Taxawu ko but ba but. Du dëgg? Yow sa yaay feebar nga tëdd ci Europe nanguwoo ñëw ngir tooñ. Booy maa ngi doog a xam ne ndekete tooñ mun na laa génnee ci saw xeet. Adama dafa tooñ ba génn xeetam. Fu mu toll nii ñimewul seet ci kenn. Européen la léegi. Du dëgg? Ba pare ma wax la dara, ñi leen doon xas ci armeel yi ba influencer nit ñi, ñooñu yéen a leen créé. Yéen a leen créé. Parce que benn waay la dafa da ngeen dem ci armeel yi di ko jël rek mu neen waaye yéen da ngeen di jël néew bi te loolu sax amul.
Wallaay ndeysaan.
Wutee leen buzz, influencer nit ñi.
Yéen a ko créé, ku ko créé lii nii waroo ma ko sax laaj man. Yéen da ngeen a war a waxtaan laaj ko seen bopp. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di dem, xam nga am na site internet yoo xam ne bruit la ñuy bañ, ñoo raw mbooti waañ yëngal rek commencé. Yaa ngi dégg? Xoola yéen ñi dem di filmer nit muy saaga, filmer nit muy def taati neen, filmer nit muy xas goroom, filmer nit muy futti ay nit, filmer nit muy tëdd. Mais kooku kii ngoone bu fekkee yéen a ko créé mu wëlbati ko xas leen lu suñ yoon. Waxal rek démb terewuñu ku filmer, dañ ne biir armel yi bu fi kenn filmer. Mais yéen a jëlaat message bi fa la xoloo ba kii, c'est-à-dire dañ ne mais ke na rafet. Waaye jaaga gàcce ngalaama sagal na boppam. Xam nga Europe la jóge directement ne leen sama kër laa jóg. Loo leen di filmer seen corbillard yeeg seen ñooñu noonu, seen nitu àdduna yeeg yooyu ngeen filmer, mais moom defar na boppam te dem. Te ci gémmiñu boppam barki rasulullahi loo wax ak moom danaa la du ma fi nekk ba heure bii topp waxu àdduna yi du ma ko def. Wax dëgg Yàlla. Ba pare ma wax la benn affaire, ma répété ko. Dafa am benn soxna soo xam ne dañoo xëy, bu dul lii ma gis ko ci internet bi, dañoo xëy publier ko muy saaga. Du dëgg. Foog ma wax ko parce que nekku fi te man la woo. Mooy biñ publier Mandiaye di wax ak yaayam, am ñu jël audio bi publier ko saaga yeeg yooyu. Mu ne ma nan laa mën a def ba lii dañ? Ma ni ko lii moom dina doy waar. Mu ne ma li dafa bu dee am nga loo ci def dindil yow ba pare. Parce que vidéo la woon bu muy saaga yi di am, ma dindi. Suba ba ngoon joué na ci lu bëri ba affaire bi wàññeeku. Est-ce que xam nga xaalis bu bëri la ci def? Te loolu ku xoola gis nga tey pour nga nekk jullit, est-ce que xam nga fan ngay làmbe sa bopp pour xam ne jullit nga? Xam nga ko sa bopp yow da nga koy làmb ci sa moroom. Mais tubay paate képp ca boole nga ni jullit nga, sa waay nañ la seetaat. Parce que Ababacar Sadeex day julli fajar, mais am na ko xam ne du xaar ñaan gi. Saa bu ñuy julli balaa ñaan gee jeex rek profitoo na dem. Ababacar ne ko mais yow saa bu ñu jullee yow doo xaar ñaan gi. Mu ne ko dafa am ko xam ni yéefar la te cari garabam dafa tiim sama kër. Yaa ngi dégg? Te sama doom yi bu ñu yeewoo dañ koy lekk, moo tax du ma xaar ñaan gi, damay teel a àgg for ko sànni ko kër waa ji. Ababacar jaar ci waa ji ne ko cari garab bi tiim sama kii mboq mi ñaata nga koy jaayee? Mu ne ko lu tax nga koy jënd? Mu ne ko mu nettali ko ni muy def ci jàkka ji. Mu ne ko kon yéen jullit seen moroom bu nekkee ci musiba day mel ni yéen a ci nekk. Mu ne ko waaw ñun noonu la, noonu mooy ak jullit rek. Kooku tuub diggu ci diine. Tey balaa ngaa am lu la neex nga woo Aadama naan ko aali lii aali laa. Aadama lanti nooru xoola ma wax la dara, xoola fépp foo gis mu dëkk fa, ah Iblis moom moo fu mu toll nii Iblis moo koy commandé. Nee na la sëñ Mansour moo ma ñaanal dóor ma ci bopp ñaanal ma. Mais tey ma wax la dara, Moussa Sabit kan moo ko yar? Ku yar Moussa Sabit? Xam nga Moussa Sabit? Moussa Sabit Jibril moo ko yar ci loxo boppam. Kan moo yar Moussa bu Firxawna? Firxawna. Pourtant Moussa bi Firxawna yar kooku mooy bu baax bi. Moussa bi Yàlla yaral boppam Jibril yar ko, moom mooy Moussa bu ban bi. Gis nga Sëriñ Fall dafa daan wax wax bu am solo. Maay doomu diw, nee na amul solo. Doomu diw ràkkal Yàlla ràkkal la te xar Yàlla lañ koy jox, fexeel bay diw. C'est-à-dire Sénégal ñoo créé lu dul dara, fexe ba loolu di dara. Yéen li ngeen créé nii xoola ngir Yàlla ak yonent bi. Xoola Ali, waxuma martu nga ciy dóor de, doo ci dóor martu. Xoola xeer bu ndaw boo ko ci dóoree mu wàcc. Benn nit bu toog ca Europe jàpp di wax lu ko leerul, di saaga nit ñi ndey, ay nit favoriser ko naan diw moo may protéger. Lim lay protéger du dara lu dul nee na bu lay protéger saaga ndeyu jimbóori. Booy saaga sama ndey man te ma xam sama yaay, est-ce que xam nga saaga ndey ku mu naqari rek dafa fekk sa yaay li ñu wax ci saaga ndey bi sa yaay di ko def. Mais yow nga wax lu xam ne sama yaay du ko def, defu ko, nga toll fële naan damay lii damay laa, te loolu boo taxawee ak waa ji doo ko def. Wax dëgg Yàlla aali tamit man kooku day xaw a doy waar. Mais ñi nekk affaire armel yi kooku moom yéen a ko créé ba def ko influenceur, mu influencer askan bi ba nga xam ne foo leen jub nekk bopp mbaam.
D'accord.
Ngoné.
Waaw.
Ni ñu diaboliser presse en ligne bi ci bu amee naan leen dañuy filmer cercueil ak yooyu, te wallahi azim ku waxal Yàlla rek di nga xool image ba image jeex doo gis fu presse bi jëlee cercueil wala dara, parce que am nañu groupe boo xam dañu ciy waxtaan ñu ni tamit, mais à chaque fois dañu dem ba diaboliser ñoom nit ñi. Démb bi ma nekkee ci am na vidéo boo xam dugal naa ko, mi ngi biir Feeling Dakar. Am na ci
Kii kan la bu dugg?
Ci ay ñaan yoo xamante ni ñaanal nañ ma ko.
Wuyu ko rek, wuyu ko rek, daf ma woo lu bëri.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam rahmatullah taala wa barakatuh. Mboore.
Waaw.
Waaw, man la, man maa doon woote. Maa ngi la doon bàyyi message sa WhatsApp, maa ngi la doon bàyyi message léegi nii WhatsApp. Ndax dama woote aw ma la. Moo tax.
D'accord.
Dama woote pour jaale la rek, dama woote pour jaale la sa yaay.
Ah, dañ la dugal ci direct bi de.
Ah, foñ ma dugal?
Waaw.